Asalaamaaleykum mbokki internet bi, nuyu nañu leen yi ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Tey seen émission tendance, ñu ngi fii seet si ki nga xam ne mooy Serigne Diop, maître tailleur. Ñu fas yéene waxtaanee ak moom ci li nga xam ne mooy ñaw, waaye tamit ak yeneen événement yoo xam ne mu ngi koy waajal. Ñu dugg ci biir. Acco, mi ngi noonu mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi nii ci ki nga xam ne mooy Serigne Diop. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di présenté.
Waaw, maa ngi lay bëggee, yaa ngi am jàmm, di nuyu Serge Bantamba bi fi toog, sama coordinateur, di leen bëgge waa Louga yëpp nag, di xam ne lii moom ñu ngi koy rafetlu, namoon nañ ko. Kii mooy Serigne Diop Louga, tailleur dëkk kër Serigne Louga, ñëw fii nag di liggéey ci Louga, di xool luy avancé dëkk bi rek ñu ciy dox. Waaw, kooku daal mooy Serigne Diop. Waaw, Louga laa dëkk, kër Serigne Louga. Waaw, biir kër Serigne Louga laa juddoo, jàng fi métier, yaroo fi, lépp daal Louga la, dara génnagul.
Macha Allah. Ay ci Serigne, ko defee dañuy daal di dugg rek ci sa ay niveau français wala arabe?
Waaw, français, arabe bi lan një. Waaw, jàng nan, mais arabe la, franco la woon, def daara alxuraan, loolu yëpp ñaw bi daal moo ko mujjee yàq, mais def nañ ci loolu yëpp daal.
Est-ce que mën nañ xam ban année nga commencé?
Waaw, ñaw bi mën nañu wax ay 85 lan jàng ñaw ba ay 90, bon, côté yooyu daal. 85 dem nañ bàyyi jàng mi, dugg ci ñaw bi, dugg ci ba ay côté 90, 95, ñu doog a ber suñ daara, nekk ci nag ba Yàlla def heure bii daal ñu yor suñu yëfu bopp. Waa ñëw bëgg-bëgg la rek, dañu gisoon ne war na ñëw, comme ñun dañu bëgg a solu, te li ñuy xalaata sol peut-être ñoo ko mën a ñawal suñu bopp, loolu moon ci dugaloon.
Da nga def formation bi wala?
Non, dañ ko jàng nii rek, pratiquement théorie bi, tout ça, ñu jàng ko, jaar fu bëri nag. Jàng ñaw bu njëkk bokkul ak jàngu léegi, fu nekk da nga fay dem pour jàng dara quoi, doo koy dajale lépp nga ñëw.
Ñaata at nga ci durée ci jàng bi nga xam
Non, waaw, sori naa, def na 8 ans, presque 10 ans yi dugg na, parce que da ngay dem 2 ans, 2 ans nga koy def, jàng fële yëre jigéen, dem jàng yëre góor. Fi njëkk a jàng ñëw mooy Fàllu Mbuub bu dëkk fële ne xam ne yëre góor rek la doon ñëw. Foofu lañ jóge nag, demaat def jàngi Taïbaas ci ku jóge woon Côte d'Ivoire, Mbërgu, dem ci Pape Fall jàng fa yëre tubaab. Bon, yooyu yëpp ay année lay doon, day durer. Après ñu doogay nag préparé wu, jël li ñu yor yëpp, dem ubbi, te taxul ñu mën a dem sax, dañu dem bokk ak keneen place, ñu ñaar ku nekk teg benn machine, ñu déroulé, jéem a ñafe nag, life bi commencé, ñuy xëccu ba agsi fii.
Macha Allah, am na solo. Gis nañu da ngay def li nga wax léegi, da ngay dem ci boole ay prêt-à-porter.
Waaw, prêt yi, waaw, dañuy ñëw bu ku soxla nii mën na la defal prêt nga yóbbu, mën nga def sa commande, tout ça. Am na prêt yoo xam ne sax dégguñu ko fii, mi ngi fee, ñu ñëw wekk ko. Tey boo ñëwoon comme bii ma sol nii, dama ngay ñëw rek, bu amee sur mesure, taille standard lañ koy def. Bu amee mesure boo xam ne jot na la, ñu jox la sa mesure, nga ñëw solu dem sa yoon.
D'accord, loolu c'est bien. Te tamit gis nañ yow Serigne Diop da nga participer woon ci défilé bi, ban année la loolu?
Waaw, défilé yi moom bari na luñ ciy participer, parce que ñoo ko njëkk bi ñuy avant ñuy agsi fii, bari na yun participer. Booba gars yu bari xamuñu woon défilé bi njariñam. Peut-être ñun ñoo doon jékki-jékki rek ñëw jéem a xool nan élargir pour mën a yaatal suñu métier, nit ñi xam ñu aussi, parce que métier tailleur dafa nekk, dafa ànd ak visibilité. Il faut ñu dem wuti loolu aussi pour mën a am li ñu bëgg. Moo tax ñu doon participer ci défilé yi lu bëree bëri.
Ban année nga njëkk a commencé?
Waaw, défilé bi presque ay 95, ay non, ay 2005, côté 2000 daal lañ commencé participer, di dem ba heure yi ñu ngi participer ci défilé, ba nii ñi ngi war a def ay mode tabaski ak yëpp.
Loolu kañ la war a commencé?
Comme lañ ci?
Mode tabaski beeg yooyu.
Non, boobu Louga moo ko organisé. Am na tamit benn mannequin bu ko organisé, damay bañ a def publicité. Ñaar yooyu yëpp mi ngi à Louga, te ku ciy def nii mode tabaski Louga day ñëw, ñu xool nan lan yaatale, dem woo tailleur yi, comme ñun am nañ association, ñu dugal ci affaire bi, xool ñi bëgg a participer, ñu jàppale ñu dem, parce que ñun moom instant yi presque li ñu war a def ci visibilité yëpp, mën nañu wax ne duñ ci am luñ ci amul woon. Il est temps ñu jéem a pousse boy yi ñu ñeme, ñu dugg xool fan la ñuy mën a jaar, parce que bari na ñu nekk Louga mais xamuñu fu ñuy jaar pour dem, pour génn aussi. Dañuy toog seen ruq rek, te métier bi nekkatul loolu.
D'accord, yow da ngay former ay jeunes nii wala?
Waaw, ci biir nii ñëpp a ngi fi. Am na ay formation, am na ñoo xam dañ leen jël comme employé, am ñoo xam ne dëkkuñu fi. Fii tailleur bu nekk jaar na fi, tailleur bu nekk beru na fi aussi. Ñu bëri jaar nañ fii, ñu def, ñu nekk employé, ñuy liggéey ak ñoom, ñu def fi 4 ans, 5 ans, dem ba mënal seen bopp, parce que ñooñu am nañ seen métier, mais il faut ñu ñëw jéem a am moyen pour mën a dem. Dañuy jaar rek pour defarwaat, dem pour ubbi ci atelier. Am na nag boo yoo xam dañuy ñëw fii, jóge école rek, ñu jox ñu ko, ñu former leen ban mën a ber seen daara, ñu dem seen yoon.
D'accord, comme par exemple man su fekkoon dama bëgg a ñëw, su ma ñëwee, formation bi dañ lay dem?
Waaw, mën na nekk formation accélérée, mën na nekk tamit yow, ça dépend ci sa xel li nga bëgg. 2 ans mën na am, un an mën na am, ku nekk ak nin koy former rek. Mais day fekk tamit yow ak bëgg-bëgg bi ñu lay former, yow yaa ngi taxaw, parce que mën nga ñëw def formation accélérée un an, 2 ans, te fekk yow doo def sa présence ni mu waree. Loolu dafay xaw a yéex quoi. Mën nga ñëw tamit métier tailleur moom, ba nii may waxee yow mën naa dem jàngiwaat, ndax dañuy am yeneen formation yuy ñëw, ñun ñuy dem di bokk ci formation yi aussi.
Dëgg la. Tey jii man su ma ñëwoon bëgg def formation, chaque mention kii bi, mensualité bi la ñaata lay doon?
Non, ñun nag dañuy def noonu rek, presque amuñu lu ñuy kiiwaat. Ba ñuy doog a départ daal, ñu fi doon def formation yëpp dañ doon def des fois chaque fin de mois ñu def 7000 wala dara. Mais instant yi ku ñëw, dañu demoon ba amatuñ sax ay apprenti, ay gel yoo xam dañ leen di jël, parce que liggéeyu jigéen dafa xaw a doy waar, da ngay contrôler côté bi yëpp. Ñu xawoon ko wàññi, mais ku ñëw tamit pour ñëw liggéey si, mën nga ñëw ànd ak ñun ñu liggéey, mais boobu amul mensualité, duñ la fayu dara. Da ngay respecter liñ soxla rek ak loi bi dox ci atelier bi, nga jox ñu cër, gérer ko, ñu dem. Noonu la ñuy liggéeyee.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais seetlu nañu yow Serigne Diop da nga bëri torop ay xaritu artiste, loolu lan moo ko waral?
Waaw, noonu comme li ma la doon wax, la visibilité bi ñuy soxla, dañuy dem ànd ak ñoom, liggéey ak ñoom. Série yi ñuy def, ñuy ànd ak ñoom di leen jéem a solo. Man lii faa yi ñuy def aussi même chose, ñuy ñëw ñu leen ciy dalal lu bëri. Ku mel ne Mbañoon, lii faa yi moo ko sol, yi ñoo ko doon ñëw si lii faa yi.
Yii nii yéen a ko ñëw.
Waaw, affaire yëpp a ngi nii, gis nga déjà noonu lay demee. Dañuy jël kii bi yëpp teg ko si tur bi. Presque lii faa yëpp dañ ci doon participer. Léegi sax mën nañu wax ne appareil yi moo tax lu bëri lu bëri xaw a kii, mais magazine bu njëkk pour nga présenter ci rek da ngay jaar fu bëri, ñu mën a jóge Dakar ñëw dugal la ci pour jaay tamit seen magazine. Loolu moo tax ñun ñu am ak ñoom yenn link yi. Bon, duggun Dakar tamit pour mën a ànd ak ñoom ci défilé yi, ñu nuy invité seen programme spectacle yi, ñuy ñëw di toog ak ñoom. Loolu la ñu am ba pare. Keneen ku ko gis tamit day bëgg lu mel noonu, parce que boo fa demee mën nga am beneen connaissance bu génnaat foofu. Et puis nit moom da ngay dem wuti ko, moo gën ngay wuti xaalis. Loolu moo tax.
Waaw, loolu de am nit ñi moo gën am alal.
Waaw, surtout.
D'habitude da nga dem Dakar di défilé ji wala?
Waaw, bari na, dañuy dem Dakar défilé lu bëri ak DJ Boubs, dem Grand Théâtre. Bu ñu soxlaa wooñu. Bu njëkk dañ doon am défilé, du ñu am dara, duñ ñu fay, ñu dem déplacé wu. Léegi dañuy woo, ñu waxaale ak ñoom cachet. Boubs day am benn défilé, Waly war a tëgg wala Pape Diouf, mu wooñu nañu yow laa bëgg nga ñëw incar, nga ñëw defaral ma défilé bi. Ma déplacé wu, ñu waxtaan. Loolu première partie bi diine la, mais ñun ñooy def défilé bi Dakar, wàññeeku at ñibbi si. Bi ñu mujjee défilé Dakar, noonu la demee woon.
D'accord, c'est bien. Gis nañu tamit place bi yaa ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy Badara Ndiaye. Kan mooy Badara Ndiaye?
Ah, Badara Ndiaye moom benn Ndiaye la rek, comme entre Ndiaye ak Diop. Bon, bi mu fi nekkee, ñu gis Ndiaye ak Diop bi nan lay doxee, ñu kaf créé ba tudde ko place bi. Te boobu mi ngi fi, demagul woon Suisse. Man boobu benn machine laa yore di ñëw. Boo gisee magazine yi sax, moom lañ ciy bind turam. Déjà man sama tur du ci génn, Badara Ndiaye Couture ngay gis. Te Badara bii nii wanuma la ko woon, bii tamit kii bi bokkul woon ak boobu. Gis nga ñii fi nekk ñëpp, Yaxara Louga la nekkoon. Kii Yaxara la tudd. Déjà mi ngi liggéey ci magazine bi, te loolu sama loxo la jaar. Bu nekk fii nii la lañ ko doon jël. Léegi mi ngi Dakar di liggéey, di am salaire. Te loolu bu fekkul woon mu dugg ci magazine bi du ko am. Kii Fafa la tudd, dem na ci Italie déjà, ñëwaat na fii pour investir. Mais ñoom ñëpp Louga la, ay doom Louga la. Te boo gisee Badara Ndiaye Couture moo nekk nii au lieu que Serigne Diop bi ngay gis. Loolu lañ ciy njëkk a def. Loolu moo indi tur bi aussi tamit. Place day am tur, et puis ki nga miinanteel ak tamit peut-être ki nga amal kal. Ndiaye ak Ndiaye la ak Diop. Man Serigne Diop la, moom Badara Ndiaye la tudd, ñu tuddee ko ko. Et puis mboobu ba léegi tamit moom ñu ngi déggoo fu ne. Barki dem rek la fi mujj. Artiste bi ñu fi ñëwee weekend passé, këram lan daloon, yendu fa, ñibbiwaat. Des fois weekend ñoom ñëpp ñëw fi, ay layti mañoon soppe ñëw, ñu dem këram yendu fa, après ñu delloo demaat Dakar. Weekend passé rek, matul 15 jours li may wax nii.
Macha Allah, loolu am na solo. Badara sa mbokk la wala sa xarit la?
Non, sama xarit la rek, benn géwél la rek, benn booy géwél yi comme ñoom Pam Ndiaye ak ñoom Baye Mass. Sama géwél yooyu maa leen moom quoi. Xam nga Ndiaye ni moom dama leen a jënd, samay boy lan quoi. Bu ñëwee fii lu ne leen di indi. Bu ñu ñëw dañ naan xaaral ñu indi la oromasi, oromasi bu toll nii la ñuy indi, ñëw teg ko stable bi, xam nga di ñu kale benn instant. Te ñoom it samay gaañ lan. Pam Ndiaye aussi du fi jóg, sama gaañ la. Chaque jour mi ngi xëy si bu jógee Europe ñëw, mi ngi ci place bi. Baye Mass bi way noonu, El Hadj Samba bi takkoon doomu Fatou Géwél bi noonu. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn papa, mais ñoom ñëpp samay gaañ la. Loolu aussi tamit turu place bi joué na ci, ndax xam seen mag lañ ko tuddee, ñoom dañ ciy bëgg a saf sap daal. Et puis lu nu am indi, ma leen di ñawal ñoom ñëpp, ñuy yóbbu partout, ñii di dem Suisse, ñii di dem Espagne, ñii di dem Italie. Te loolu yëpp fii lay jógee, ñuy représenté ñu foofu aussi.
Macha Allah, am na solo trop. Badara, tey jii lépp lu nga xam ne dégg ma naan Badara sax, Serigne Diop. Tey lépp li nga xam ne, parce que gis nañ place bi yaa ñu na trop. Te def naa ni ñaw moo la may nit ñi, moo la may tamit tey li nga doon.
Dëgg la, waaw, ñaw bi moom mooy def lépp. Métier moom boo ko amee mooy lépp, parce que bu la jàng bi rawee, da ngay dem nga jàng métier. Bu la jàng métier bi rawee, nga dem nga defi leneen. Xam na am na métier yoo xam ne mën nga dem ba toll na Bantamba dem def ko. Booy bi mooy Bantamba quoi, sama booy la. Moo tax métier yooyu aussi nekkul ñun suñu métier dafa métti, parce que école bi day pare ci yow ba mënulu la dara mu dàq la. Waaw, ñaw moom, comme li ma la wax rek, nee naa la métier boo ko amee, même bu dul ñaw, amal métier téye ba pare. Boo amee sa métier, foo dem mën nga ko am. Ñaw da nga am sa métier, ñaw nga par exemple nga mën a ñaw, bon, nga jóge fii dem Dakar, yore woo dara, mais mën nga ñëwaat. Xam nga lu tax ngay amaat passe retour? Da ngay dem dugg benn atelier, nga liggéey, ñu fay la, nga wàññeeku. Te loolu métier bi rek moo la ko mën a may quoi. Xaalis bi du nekk sa poche, mais lu bëri war nga ko mën a am ci ñaw bi quoi. Moo tax métier bi moom vraiment defal nañu lu ne, am nañ ci lu ne. Mën naa wax ne fi mu toll nii duñ ci am lu ñu amul woon, luñ ci war a lekk rek lekk nañ ko ci. Xëy na ñiy dégg fi may waxee dinañ comprendre que ne ñun góorgóorlu nañ ci, tey joxe nañ ci référence yoo xamante ñu bëri bëgg nañu jàng métier ndax ñun. Waaw, loolu aussi tamit am na fi. Looloo tax métier bi moom vraiment boo ko jaaralee yoon rek, lekk ci li nga ci war a lekk. Li naan ku mokkal sa métier lekk sa alalu nawle, loolu ci booy yi laa koy dégg ñu koy wax. Xam nga mooy loolu daal.
Dañ naan tailleur yi ñu ci bëree bëri mooy loolu. Dañ lay yoreel ñëw, bokk ci ñi nga xam ne dañ lay jox rendez-vous, nga ñëw, ñu lay dawloo.
Waaw, loolu mën na nekk. Am na ñu lay jox rendez-vous di la dawloo, mais am na ñooy ñawal pare duñ ñëw. Ñaari sens la rek. Boo jëlee suñ sens, ñun dañuy nangu, mais da ngay jël ñoom seen sens. Am ñoo xam ne moom rumba bi rek moo leen neex. Sa mbox loo sama ñaw, sama ñaw, bu ñëwee sànni fi tiisi di ànd ak nit ñi dugg ak génn, jëluñu dara. Bu pare woon, pare nañ ci yow, dootuñu la gisat. Boo ne ko ñaw baa ngi nii, pare na, Bantamba day dem Dakar ban tabaski ba pare mu ñëw, ndax xam na ne ñawam pare na. Mais damay obligé man ñu mel noonu, dama leen di ñawal pour ñu may ma jàmm. Damay ñëw rek teg ko nii, gisoo lii nii, borom Bantamba ko moom, mais fii laa koy teg. Xam naa ne du ko jël si ndax avance wul woon, amul xaalis, mais lim fiy ñëw mi ngi nii toog fii nii, mais boo ko ne woon jël ko, du ko jël. Xam nga loolu aussi tamit booy loolu moo tax quoi, man bëgguma di kii ak ñoom. Moo tax ñoom ñëpp dañ daan sëriñ lii, sëriñ lii, mais man sama devoir dama koy def. Man du ma desal ñaw, du ma daw. Ñu may dégg ñëpp ñu ngi nii. Jour tabaski bu nee suba la, fii laay liggéey li may liggéey. Bañ naa ko am ñoo bu ñuy indi ñaw duñ ma gis, bu ñuy jël ñaw duñ ma gis, ndax fii du sama place. Am na kuy toog fii uniquement pour loolu. Ñaw yi nag ñi ngi nii, gis nga, dégg nga booy yi ci biir ñi ngi dawal. Amuñu samedi, amuñu dimanche. Ku teel a indi sa ñaw dina teel a pare. Ku toog ba ca ba mu des quelques jours, boo indee sa ñaw, du ma la wax dina pare de, bàyyi fi bu xajee ma ñaw ko. Mais boo leen waxee loolu, dana la koy sànni ba pare. Chaque jour ñu ñëw toogal la nag di la pressing. Loolu aussi tamit man lu leer laay wax ak ñoom. Xëy na ku ci gis ne ñëwalul la tamit ci yow la, mais du ci man.
D'accord. Xam nga nit ku nekk li muy liggéey, parfois mu am ci lu ko métti. Su ma lay laaj, lan moo la gën a métti ci ñaw yi ngay def?
Non, li may def moom, li ma ci métti bëriwul. Yéex koo def kay moom a métti. Xam naa moo koy yéexul woon def moom, li ma gën a métti ci la bokk, parce que yéex naa koo def trop. Xam naa ne man ka nekk place am yor bureau am ñeewu ma ko, ko yor signature am di bind. Man sama signature a ngi nii, ciseau la, dama koy signé di ci dagg lu ma neex. Fayu ma weer tamit nag, kenn du ma fay salaire, mais chaque jour dinaa fayu. Déjà loolu aussi tamit pour ñaax ñi nga xam ne dañu war a jàng métier. Kenn mënul chaque jour aussi nga dem kii dafa moom lii, yow da ngaa moom lii. Métier yi nag du tailleur, lépp a ngi fi: menuisier métallique, menuisier bois, armignon, mais lépp daal yow gëm-gëm la laaj ak loo ci incarné rek mu ñëwaat ci yow.
Lan moo la gën a neex ci métier bi nga xam ne yaa ngi ci nekk?
Ah, métier bi li ma ci gën a neex mooy da ngay sañ sa ba rafet, ñëw toog, dara du la taqal, doo dem wat ay karaw nekk sa kaw, affaire yooyu. Xam nga métier coiffure moom dafa xaw a doy waar yu mel noonu. Xam nga ñoom Dabi Diagne, booy yi fii dañuy sañ sa ba rafet, mais après da ngay faxasu ba ñibbi, booy ñibbi fu ne ngay def nii. Xam nga loolu tamit métier boobu moom aussi ñun sañse bi daal, ñun dinañ solo ba rafet, ñoo ngi nii toog. Yenn saa yi nga dagg ba mu jekk, nga solo sa bopp, daal dem toog. Chaque jour mën ngaa sol sa benn ñëw ñibbisi. Des fois nga sol ko, benn boy romb la, nga ne ko bu subaa nga ñëw ma jox la ko.
Ay waay.
Nga dem, bu ñëwee day jaar suba, day ñëw guddi gi reer sa kër pour jël si ko de, mais day ñëw reeral la pare jël ñaw bi. Li gën a metti, bu ko doon jël si sax day neex, mais day ñëw toog waxtaan woo xam ne amul njariñ, amul bopp, amul génn, mbuus lay xaar. Après boo ko joxee mbuus bi, dem na yoonam. Bala laa gisaat nag soxlawaat la. Xam nga booy yi tamit, sama booy yi ci ñi ma ko war a wax chaque jour rek, ñoo xam nañ seen bopp quoi.
Ndax xale dañoo doy waar.
Non, xale yi, surtout xale yu Louga, ay genre Serge ak booy yooyu, ñoom ñëpp ci booy Louga yi leen bokk de. Et puis dañoo xam kër yi, fenn réeru leen nag. Ni ñu xamee place yi dañuy xamee kër yi.
Moo tax xale yi doy waar quoi. Xam nga ñun suñu émission moom day metti, il faut ñu laal fii metti fépp. Après nag ku ci gis sa bopp yow la.
Non, ñoom dañoo bëgg lu yomb, yooyu la ñuy def.
Waaw, yooyu lay def. Waaw, serge yi duñ ñawlu, dañuy gis lu rafet rek aare.
Bi baax na.
Waaw, bii kay, ah bii kay non, bu baax la di xool, xam nañ lu baax, dañuy rax xool seen bët yi ba mu set. Duñ gis ay benn bu kii de, bu baax la ñuy indi, boo xam ne day cher mais duñ ko xam. Sa trois pièces jasneer la ñuy rang, trois pièces baax na, xam na ne kay baax na, yow mi koy jënd ba sol ko kay, mais day bëgg nga tontu quoi, nga ne ko ah naa ko jël si, mais man bu dee man dama naa oui nice na merci, du lay toppaat di wax, du la bàyyi de, réponse bi neexu ko quoi, da lay toppaat toujours. Waaw, loolu mooy tax affaire yi xaw a doy waar quoi. Te ñi nga rus moom dañuy jege ñëw sa kër rek nag gannaaw ba nga soloon keroog xaw ma la nag lan, yow ba nga soloon keroog bu nekkee man du ma ko mas a xam ban rek laa lay wax, ban la moo soloon keroog, non boobu kon dem naa. Fekk tamit sax demul, mais il faut nga bël de wax ak ñoom, mais tamit bu lépp jeexee ñoom suñuy gaañ lan. Et puis kaf bi ree bi, xam nga loolu rek jar na. Nit moom ku la yëg rek moo la faale, et puis ku la safoo da nga koy faale. Man lu ma yor ñoom ñoo ko fi bàyyi, ñoom ñëpp samay nit lan. Bon, boo sequl woon ak ñoom yenn yi, loolu yëpp du ci am, parce que lépp bari na, place yi bari na, kër yi bari na, mais am na ñoo xam ne nekkuñu fi, ñëwuñu ci yow. Mais ñun nag dañu maaseeg ñëpp. Âge du fekk yow ki nga war a àndal rek ngay àndal, da ngay xool kii yaa ko mag, mais war ngeen mën composer, da ngeen di ànd. Mais booy xool toujours yow kii yaa ko mag, da nga war a dem ànd ak koo tollool. Àndandoo bi du maas quoi, jamono la ak bëgg-bëgg. Mën nga gis xale bu ndaw, yéen a bokk bëgg-bëgg, da ngay ànd ak moom, ngeen prouver, xool fan ngeen jëm, li leen arrangé yéen a ko bokk, yéen ñaar ngeen dox ci, ku nekk am ci njariñ. Loolu mooy ànd bu sérieux quoi, man noonu laa ko gisee aussi.
Dëgg la. Acca, dañu daal dem ci li nga xam ne mooy làmb ji, parce que gis nañ ne yow dañ la doon tuddee ay drapeau rek. Mais tey ñu ngi dégg ci ay rumeur ni yow da nga fekk làmb.
Waaw, drapeau yi comme noonu la rek, nit mooy yaakaar ñëw tuddee na la drapeau wala jox na la wala ngay participer ci yëpp. Léegi yow aussi man ko man damay ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji, ma xam leen, ñu am contact bi, am connaissance bi, ma xool fi ñuy jaar, may ànd ak ay nit ñuy bokk làmb di tëgg. Tey nit ki bokk nan tëgg benn làmb, keneen ñëw ñu bokk, pourquoi pas man dox naa ci loolu yëpp, pourquoi pas man mënuma imposer dawal sama bopp. Ma ne xaaral ma ñëw essayer benn làmb, premier làmb bi nga xam ne man dong maa ko tëgg à ma façon. Waaw, kenn fekkuma ci, ma def samay proposition, xool sama xalaat, ànd ceeg sama ñi ma war a àndal, ñu waxtaan ci, ñu ne ma mën naa dem, ñu dem. Ba tey jii may wax ak yow nii ma toll nii, ñu ngi ciy dox liñ ci war a dox. Surgi bu jotee ñi ko war a dégg danañ ko dégg, te dinañ xam ne ña ko daan tëgg ak ki ko tëgg tey du benn. Lépp lu ci war a am déjà ni muy publier di dawe rek, parce que Dakar gee ku fa dégg rek def na benn publicité envoyé, te ñoo ñëpp suñuy nit lan. Amul artiste booy dégg wala comédien wala ñi nga xam ne ñoo nekk reporteru làmb, waa Lamine Samba, ñoom waa Bantamba yi, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy participer, ñoom Boubacar Diallo, bon ñoom ñëpp ñu ngi def seen affaire pour nu làmb ji avancé. Xam nga déjà kon loolu xalaat na ne daal du ne mus fee am, mais dina bett gaa yu bëri.
Yaa ngi soog a tëgg làmb, n'est-ce pas?
Waaw, bu ma moomal sama bopp, mais xam naa rythme làmb, yàgg naa ci associé ak kenn ñu tëgg. Pam Ndiaye mi ma lay wax tëgg nañ làmb ji passé, man ak moom ko bokk ñu tëgg ko, ma xam fan la ñuy jaar pour def ko. Bala nga def dara aussi da ngay dem terrain bi nga xool lan moo fi nekk, bu la doyee ba nga ñeme ko nga song, pourquoi pas mënoo imposer song tamit def sa yëfu bopp.
Kon dañuy daal di dem rek seetaan li nga xam ne loolu la artistes yi wax ci làmb ji.
Le 3 juillet am na lamb bu mag ci Louga. Serigne Diop lay invité ñëpp. Léegi ñun ñëpp lay xaar. Dégg nga li may wax, le 3 juillet, lamb à Louga. Bis bu nekk. Ciao ciao.
Waaw, kooku mooy Serigne Diop, dëkk fële dëkk bi ñuy wax naan Louga loo. Serigne Diop jot na suñu invitation, ñun waa Mux làmb ju rëy nga tëgg Louga, nga xam ne Louga dafa namb làmb, Louga namb na làmb lool. Nga jël drapeau bu rëy tudde ko Moustapha Diop, kon dëkk boobu di Louga day wàcc ba zéro. Ñun waa Mux jot nañ suñu invitation, dañuy def délégation ànd ak ki ñuy wax Xaadim Ndaw, Serigne Diop création couture.
Ah, Serigne Diop, jot naa sama invitation ci làmb ji Louga. Xam nga ni nag làmb ji moom mënuñoo bañ a ñëw, mënuñu loo bañ a jàppale, mënuñu laa bañ a gunge. Kon Serigne, dañoo war a ñëw taxawu la, gunge la, jàppale la, àndandoo ak yow. Làmb ji nag rëy na. Ah, te Louga nag namoon na lii, li Louga nam yaa ko ko defal. Da nga xam fii xasan nga wokk ko. Maa ngi ñëw.
Acca, mi ngi noonu mbokk yi, ñoom ñoo ko gisandoo. Ko defee dañuy daal di continuer rek ba tey Suñu émission dañ koy bàyyi moom Diop mu daal di wax ba xam nan la gisee li nga xam ne mooy témoignage.
Waaw, témoignage yi moom, comme li ma la doon wax rek, moom nga confirmé. Gars yi ni ñuy témoignage yi ñu ko joxe ñëpp presque gisoo ci, c'est très rare nga gis ci nitu boo xam ne mi ngi dëkk Louga wala mu fi yeewoo. Te ñoom ñëpp amul ku ma ci woo pour mu defal ma ko. Ñoom ñooy gis lii war na dem rek, ñu fay ma peut-être lu ma leen lebaloon. Moo tax li ma la doon wax, bu nit di wuti xaalis, demal wuti nit ñi. Léegi loolu moo waral gars yi ñëw def seen témoignage wax ci, te am na yu bëri ñëwagul. Dernier jour, dernière semaine làmb ji la yu bëri war a génn, mënuñu génneendoo yëpp ndax pub bi. Mais gars yi moom ñu ngi ciy témoigner, ñu ngi ciy préparé wu aussi. Li ma ne la, làmb bi musu fi am, lii ñu témoigner ci làmb ji, boo gisee yi fi daan tëgg yëpp musul am, n'est-ce pas? Kon innovation boobu ñu ngi koy indi ci làmb ji, ñu ngi ciy am ay yeneen surprise yoo xam ne ci jour bi di nga ko gis, dina gën a ñëw quoi. Moo tax làmb ji moom vraiment ci buñ demee ba ci kanam da ngeen xam ne tey gars yi tëgg nañ làmb, téer yi dugg nañ ci làmb ji te pare wuñ pour foofu. Buñ paree dañuy songaat leneen ak sama staff, sama coordinateur Bantamba, waaw, moo ngi nii toog, moom mooy gérer lu bëri ci làmb ji. Déjà mi ngi may doog a indil billet yi, te billet yi rek boo gisee xam ne innovation am na. Billet yi mosoo gis ci làmb ji, ki ñu tudde drapeau moom la photom nekk ci billet yi, muy Ousmane Sow, coordinateur Kër Serigne Louga. Déjà kii moom ñi doon tëgg làmb yëpp, xëy na innovation yi yooyu moom staff bee ko liggéey, Bantamba moo ci dox ci côté boobu, parce que ku ne am na lu muy gérer. Te gars yi dañ doon indi billet rek dem. Kii nii tey parrain bi lañ koy jox mu jaay ko waa koñom, muy Ousmane Sow. Yeneen yi tam kii boo gisee mosuñu ko tudde làmb, ak lim liggéey ci dëkk bi yëpp di ànd ak Moustapha Diop, mosul am drapeau. Ñun ñoo gis ne liggéeyam set na, mi ngi ci Louga di dem, ñu tudde ko ko. Boo gisee ñin yin tudde yëpp noonu la demee ci ñun. Birahim Tall mi moo nekk maire, parce que li muy liggéey ci làmb kenn ci dëkk bi kenn xamul lan la. Moom it billet mi ngi nii, photom nekk ci. Ñu liggéey ci, investir ci nag, def ci liñ ci war a def yëpp pour mën a am billet yu normal. Moom it kenn mësu ko tuddee drapeau, ñun ñu def loolu. Beneen bi ñuy jéggaani dem ba ay côté Lobbudu, jël fa Omar Ka Ngañ lañ koy wax. Gis nga ko, moom it politiqueul, mais day liggéey ci côté boobu lu bëri, diggante Teller, Lobbudu, Kër Momar Sarr. Moom it drapeau moo nekk ni, billet moo ngi nii. Noonu lañ ko doxale, ku nekk sa billet dañ la am nun ko organiser, jox la ko pour nga say nit nga jox leen ko, ñu mën a ànd ak yow ñëw. Bu ko defee porte bi du am benn problème, da ngay ñëw rek dugg. Ñu installé la nag installation boo xam ne moom ñu ngi ciy sant Samat, moom mi koy defar. Ku ne xam na ne course ba dafa naqaree lijjanti, mais moom dina ñëw gérer ko, defal ñu ko ni mu ko bëggee te sonaluñu ci dara. Booy boobu aussi tamit mi ngi liggéey ci dëkk bi lu bëri, waaw.
Ku ni làmb xam ne xaalis moo koy def. Te tamit tarkaal mbëri duñu ñëw rek benn ngoon doorante xeex genre Bantamba comme li nga wax. Dañuy raaj.
Oui.
Avec ça yow lan financement bi?
Ah, financement bi sama poste la rek. Li ma lay wax ne sama départ ba nii man maay def sama financement. Yow mbër yi ngay wax moo ci gën a néewle. Louga pour nga organiser fi nga war a jaar yëpp, pour nga indi jeu indi stade bi noonu, collectif, xam nga stade bi aussi dafa plein air la, mënuñu ko defar defar boo xam ne lamb bi day déborder. Il faut nga xam noo koy gérer pour stade bi normal, nga tegaat beneen tribune, yooyu yëpp da nga koy fay. Nga indi sa sécurité bu doy, indi fi lu mat 20 jeux mi jëlee leen Saint-Louis. Déjà loolu ñu ci war a liggéey yëpp liggéey nañ ko ci. Kon financement budget boobu mbër yi ñoo ci gën a tuutale, te yooyu yëpp ñun ñooy dem suñu propre moyen di ci ànd ak Moustapha Diop, tudde ko drapeau bu mag bi aussi. Moom it ñu ngi koy xaar pour mu ñëw participer ci lu bari, te am nañ yaakaar ne moom ku ko fi def moom la ko defal, parce que loolu liggéeyam la, mi ngi Louga, mi ngi jàppale ñëpp. Te ñun aussi dañoo bokk ak moom benn côté, mais politique yóbbuwuñu foofu. Dañu nekk ndawal Louga, di liggéeyal Louga, bëgg lu avancer Louga, bëgg tamit xale yi nga xam dañuy toog bëriwun. Ku ne xam na ne làmb gëj na fi, comme ni ko Boubacar Diallo waxee sànq ci kii bi, nee na Louga namoon nañ làmb, ñu ñëw tëggal leen première édition, indil leen ko ca stade ba. Déjà ñoom ñoo war a ñëw rek def fair play, bëree ko ci jàmm, ñu ñibbi ci jàmm. Beneen yoon keneen ñëw sawar pour defaat aussi.
Surtout déjà yow commencé nga am ay sponsor wala?
Non, sponsor Louga moom bariwu fi. Am na ñun contacté woon mais ñëwagul, ñu ngi leen di xaar nag ba léegi. Mais Louga moom amul sponsor, amul dara, ñun lépp ñu ñooy demal suñu bopp. Xam nga déjà loolu moo tax mu metti. Li nga ci dugaloon boo ko jotaatee jàmbaar nga, boo ko jotaatul tamit xam ne def nga li nga war a def. Déjà sponsor moo la ci mën génnee billet, kenn ku ne xam na ne mënu la génnee ci làmb, drapeau mënu la génnee ci làmb. Bu dul woon Tafa mi ñëw daal di ci taxaw moom, xam naa kenn du tëgg làmb, ndax gars yi ku fi tëgg làmb tamit drapeau ngay def, moom nga ciy xaar ci lu bëri, te moom dong mooy sponsor, mooy lépp déjà.
Macha Allah, am na solo. Ñi nga xam ne tey ñoom nga tuddee li nga xam ne moom mooy làmb ji, drapeau bi, n'est-ce pas? Kenn ku ci nekk ci ñoom Déjà tey ku ci mel ni Birahim nga wax.
Birahim Tall, Ousmane Sow, Demba Ka.
Ousmane Sow. Ousmane ndox dëkk fi ne, n'est-ce pas, wala dem?
Non, Ousmane mi ngi fi, Demba moo fi dëkkul, moo dëkk côté Kër Moussa Lobbu du Teller. Ñoom aussi ñi ngi préparé. Ki fi ñëwoon di ñawlu si rek ci ñoom la bokk, mooy ki fi génn. Alpulaar yi ñoo war a ñëw am nuñ def. Ñoom seen tribune à part lañ leen defar, ndax ñoom rek mën nañ fees làmb ji, ndax ñoom dañoo bëgg lii te li ñu am mosuñu ko am. Ñoom xamuñu sax nan la ñuy def ndax kontaan aussi. Bi ci des nekk Jibi Diallo aussi di ànd ak Tafa Diop, di lépp Tafa Diop, moom mooy deuxième drapeau bi. Kon lii cinq combats lañ koy def, te combat yi ñu tëgg fii yëpp, bu la ci njëkk a commencé ba fin bi nga njëkk a tëgg moo gën a neex que bu mag bi. Combat yëpp jaar na yoon, boo yee ko dox, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Bantamba sélectionné mbër yu jaar yoon indi ko fi. Te am na yeneen surprise yu war a jóge Dakar ñëw, yeneen mbër yu mag yi ñu ngi leen di xool ñu ñëw tamit def seen participation.
D'accord, loolu kañ la war a doon?
Le 3 juillet.
Le 3 juillet.
Samedi bi di ñëw bu dellusee, mais samedi bi di ñëw signature contrat bi terrain basket. Ci la mbër yi war a daje, ñu toog, Cheikh Fall tëgg, Khoudia Soumaré way, ñu def première partie bi. Mu des beneen weekend bi nag ñu war a dem àggale foofu.
Drapeau bu li nga xam ne moom la Diop le maire moom. Kan ñan ñoo ko war a bëre?
Mooy dernier combat bi diggante Rëmz ak Sa Thiès. Rëmz écurie dëkkandoo la nekk, Sa Thiès jàmm gën. Déjà ñoom Medina Salaam la Sa Thiès nekk. Ñoom ñaar ñoom nag ñaari koñ yooyu rek fees nañ làmb ji, te koñ boobu day génn, koñ bi génn, ñu tase. Noonu lañ ko tëggee. Am na yeneen yoo xam ne ci village yi la ay siin. Am na mbër yoo xam ne foofu la ñuy jógee dawal seen oto ñëw, ñooñu dëkkuñu Louga. Nga boole ñaari dëkk yu nekk ci wetu Louga, ñoom ñu war a ñëw dugg si. War a dugg tamit ci mbër yi nekk Louga pour ñu xam leen, parce que Louga mbër yi dafa demoon ba yem fii rek, ñu gën ko élargir. Am na ñu nekk ci àll bi di liggéey ay sàkkal côté yooyu yëpp, xam ne ñoom dañu war a ñëw dugg si ci région de Louga bi lan bokk. Ñoom ñëpp dañu war a ñëw dugg si bëre si ak ñi fi nekk, parce que dañ doon bëre seen biir rek, ñu dem xool tamit ñeneen ñi, jël leen indi leen ci biir gars yi pour ñu gën a mën a jaxasoo daal.
Ba tey ñu ngi fii ci marché fi nga xamante ni si mooy place su Serigne Diop maître tailleur, waaye tamit demul ci ñaw bi kese. Déjà tey lamb ji la laal, te bu ma déggee ni nga wax, woote woo mbëri Louga kese, mais dañ ci boole village yu nga xam ne ñoo nekk Louga.
Waaw, loolu la lay wax, moo tax ñu yaatal ko rek, parce que lu ñëpp di def chaque jour, da ngay xool lu kenn deful, yow nga jéem ko indi. Loolu mooy innovation bi ñuy wax. Et puis gars yi ñëwaat tamit dañuy gën a jaaraat fi ñu jaaroon, gën ko yaatal rek. Am na mbër yu war a jóge Dakar ñëw fii di samp pour bëre gars yi. Loolu yëpp ñu ngi koy yaatal. Jour ba daal dina gën a bëri mbër, dina gën a bëri làmb, dana génn, dina dekki. Te buñ paree am na yeneen làmb yu nekk ci kanam yoo xam ne gars yi taxawal noonu ko. Waaw, ñu ngi ciy ñëw. Bu boobu jàllee tamit ñu xool ñun lu war a defaat ñu def ko.
Noonu Serigne Diop la ñu nekkaloon, dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di joxe li nga xam ne moom mooy kàddoom gu mujj ci présence bi nga xam ne waa Bakel 24 ñëwoon nañ tey seet si ko ci émission bi di Tendance.
Waaw, kon ñi ngi sant waa Bakel 24. Waaw, pourquoi nekkul Louga 24? Bakel raison la wala département la wala te boobu Louga lay yeewoo de. Bakel 24, il faut ñu am ci question. Xam nga booy poser question bi mu yàgg ñu poser la moom, da nga ciy war a débat aussi. Waaw, mais amul problème, nan sant gars yi rek. Kon bàyyi Bakel 24 bi en cours, gars yi tontu ñu ci, ñii seetaan danañ ñu tontu. Ñi ngi sant ñëpp nag, di sant borom drapeau bi di Moustapha Diop. Moustapha Diop dafa nekk koo xam ne moom suñu doomu mag la, suñu deret la, papaam ñoo bokk papa. Déjà mi ngi liggéey ci Louga lu rëy, di def lu nekk loo xamante ne si ku gisul it dalaa neexul, mais lim fi war a def yëpp mi ngi koy def. Ñun boog li ñu gis, di ko ñaan mu dolli tamit pour ñun defagul dara, ndax Louga rek lañ bëgg mu defaral na ko. Ñi ngi xool, ñi ngi xaar ci moom benn arène bu mu ñu war a defaral, ñu am fu mbër yi bëree. Waxtaan nañ ci ak moom, ñi ngi koy xaar, ñu ngi koy déglu. Yaakaar nañ ne loolu dina am. Moo tax tey nañ ko gën a annoncé ci Bakel 24, gars yi xaar loolu. Waxtaan nañ ci bërki dem, mu ne dinañu defalal arène, gars yi ñëw di ci tëgg, mbër yi am fu ñu bëree, te loolu manqué woon nañu loolu. Bu ko defee dinañu neex loolu. Di sant nag suñu clients yi wàññi ko waat ci ñaw bi, xam ne ñun ñaw rek lan am, tissu ak ciseau rek, jasneer, noonu la ñu bëgg di ko liggéey. Moo nekk nii yëpp ñi nga gis ni yëpp mooy suñu yëpp, moo ñuy jox li ñu bëgg. Te comme ci la ñuy liggéey, di sant tamit ñi ñuy liggéeyloo, parce que bu nit ñi ñëwul woon doo xam lan ngay def. Mais ñun ñi ngi toog, client yaa ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Di ñaanal tailleur yëpp tamit, Yàlla may leen tabaski jàmm boo xamante ne ñoom ñëpp dinañ ko teewe, dinañ ko fekke. Ñu def nànk nag, bañ a yàkkamti ci ñaw yi. Bu gars yi joxee seen ñaw, jour yi des tuuti rek nga nekk fa di jaxase. Bu yàggee, événement bi jàllee, da nga gis ñu bëgg a ñëw mu tëleen. Affaire bi du événement, da ngay jël sa temps nga liggéey, fair play, xam ni ngay wax ak say client. Bu sa poche diis rek nga naqari deret, comme ni ko boy defee, poche bi làmb ko mu am dara rek nga commencé changer, indi beneen gamme. Loolu aussi du foofu.
Da ngay boole li nga yor yëpp nga téye. Ñu sant ci di gërëm client yëpp, di gërëm staff bi ñuy liggéeyal ci làmb ji, di gërëm staff bi ñuy ñawal ci biir, parce que ñun rek mënuñu dara. Fii gisoo fi sax machine, ay salon fi nekk yu kenn xamul, machine yaa ngi ci biir. Di sant Khady Diop muy toog fii, xam ne moom lépp moom moo koy def. Man lu ci bëri maa ngi daw ci làmb ji, bàyyi ko fii. Client yi bu ñëwee lu ne lay jànkoonte ak ñoom. Man bu tabaski desee 2 fan sax, yenn saa yi duñ ma gis, moom mooy gérer fu mu yem, mooy loolu. Léegi nag yooyu aussi tamit ay cant la, ay gërëm. Di cant tamit soxna sa ca kër ga, aw buru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram, teint noir. Waa gis nga, ah góor de loolu la sopp naa ko ci deux galons yi ba ne Serge mi xam ne amagul sax benn. Loolu aussi tamit da nga war a dem wuti beneen quoi. Ñooñu moom ña nga fa di defar. Non, loolu wóorul de, man nag yëguma ko de, man daal gisaguma tant que néewoo daal jàpp naa bis ba ñëwal la trois pièces. Man loolu duma ko, boo jàppee bis nag moom trois pièces day ñëw. Xam nga sama boy bi may àndal sax dem am na ñaari galon léegi, ndax roy na ma, man lay topp du ma may dara. Ñëw na fi rek la fi ñaari kii, mais noonu la, loolu baax na ci góor, dañ koy ay loolu dana ci neex trop. Gaa yi ko defagul, ñu leen ci sant ñoom ñëpp, di sant xale yi fi nekk, sama fils yi, di sant Pape Cheikh, sama doom ji nekk fële, moom it di jàpp ci affaire yi bu baax, ma nga fee di góorgóorlu di liggéey. Xam nga loolu yëpp tamit, te moom xaalis yu ñëw lañ ko ngénte, ma ñawloo ko mu bañ, mu ne daa bëgg a def leneen, ma bàyyi ko mu def leneen, mais mi ngi doxal quoi, mi ngi ci temps, mi ngi gérer. Maa ngi ko ci sant moom it bu baax, di sant daal ñëpp, Louga yëpp. Serigne bu Louga moo ngi nii, xam nga dañ naan Serigne Louga, Serigne Louga mooy bëgg a ñëwaat ci Louga, am lu mu defaat ci Louga, wasalaam, loolu neex na.
Aïcha, mi ngi noonu, dañ koy jaajëfalaat bu baax a baax moom mi nga xam ne mooy Serigne Diop, nekk maître tailleur. Xam naa nag le 3 incha Allah ñu ngi lay xaar ca làmb ju mag ja. Di jaajëfalaat mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñu doon suivre ci seen site boobu di Bakel 24, di béewaat ñëpp rek, di jaajëfalaat ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi doon bàyyi xel, di leen jox dig daje rek ci beneen yoon incha Allah. Waaye tamit di ko jaajëfalaat bu baax moom Serge mi nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw pour ngeen ma mën maa gis, di ko jaajëfal bu baax a baax. Dig daje beneen yoon incha Allah ci seen beneen émission tendance. Merci beaucoup.